Ñoo ngi nuyoo bu baax tey ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di ñaan sunu borom guddal fanam, wéral ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa lépp, sunu borom kàttanal ko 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 bëggee, ànd ko mboolem taalibe yi. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di si jiital Sëriñ Tàkko mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne teew na fi, ak mbooleem suñu mbokk taalibe yi nga xam ne teew nañ fi te bàyyeekoo ci gox yi wuute. Tey nag day bis boo xam ne bis bu am solo la ci taarix, di bis bu am solo ci yoonu murit, ndax li ñu dajale fii benn bëgg-bëgg la, benn pas-pas la, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu jaare ko nag ci mbir moo xam ne mu tudd Touba ca kanam. Touba ca kanam nag doon ak kuréel goo xam ne bi mu tàmbaleeg léegi mu ngi toll ci 6 weer. Ñu xalaatoon ko bëgg cee liggéeyal Sëriñ Touba, ànd koog mbokk taalibe yépp. Ba ñu ko tàmbalee it, ci diir bu gàtt Sëriñ Touba wane ci boppam, ñépp rafetlu ko, mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp rafetlu ko lool. Waaye nag Sëriñ Touba def ci tawféex, ñu am xalaatu liñ ci njëkk a def mooy ñu ne nañ ci créer benn groupe WhatsApp ngir di ci waxtaanee luy jëmale dëkk bi ca kanam. Biñ ko defee it, sangu si baax sépp rafetlu ko, dugg si ñu ciy waxtaan lépp loo xam ne gis nañ ne ñun taalibe yi ñoo ko war a def, ñu nekk ca. Biñ doxee diir bu néew, am ci ay résultats yu am solo, waaye lépp it tàmbale ci liggéeyal Serigne Touba, waaye yem ci liggéeyal Serigne Touba. Ci biir loolu nag mu am loo xam ne da cee tàbbisi, jóge ci xelum Serigne Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam naa incha Allah bu agsee dana ko gën a yaatal, ndax loolu moo waral jotaay bi. Waaye lépp mu ngi nekk ci biir Touba ca kanam, ndax it bañ koy sos dañoo jàpp ne ñun taalibe Serigne Touba yi ñun ñoo war a liggéey suñu dëkk bi ci Touba. Na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fallil doon waxee, bëgg nañ Touba mel ni Màkka ak Madina, loolu rek daanaka mooy lépp. Bëgg nañ dëkk bii di Touba romb sax foofa, te jàpp na ne ñun taalibe Serigne Touba yi ñun ñoo war a def loolu. Kon nag dañuy ñaan ci barkeb Serigne Touba, mbooleem waa kër Serigne Touba yi fi toog, ñu ñaanal ñu bu baax ci liggéey bi. Xëy na it ñoom dañoo baax rek jiital ñu ci liggéey bi, waaye suñu xel dal na biñ nekkee seen ginnaaw bi nga xam ne buñ gestoo gis leen, kon am nañ ci rafet njort bu baax a baax. Kon nag dañuy ñaan rek liggéey bi suñu borom barkeel ko ba mu bokk ci mbooleem liggéey boo xam ne mas nañ koo liggéeyal Serigne Touba ci kaw suuf rek, mu bokk ca yéen a ca gën a barkeel. Te képp koo xam ne tàbbi nga ci rek, Serigne Touba taw féexal la, kàttan na la ci nga làq ci ngërëmam ci zaahir ak ci baatin. Di ñaan sunu borom musal ñu ci seytaane bu mu ci am yoon ba faw. Te képp koo xam ne nekk na ci rek, sa yéene ak sa pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba nga am ko ni nga ko bëggee. Ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Ginnaaw bi nuyoo alxalifatul am li tarixatul muridiya ak Cheikh Sidul Muxtaar, di nuyu jëwriñu liggéey bi Sëriñ Abibu mu Sëriñ Mouhamadou Fadilu ak mbooleem magam yeeg rakkam yi mu àndal ci nekk ci salle bi ak waa kër Sëriñ Tuubaa yépp. Di nuyu sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo door liggéey bi, di président association bi Nourou Darayni Touba ci kanam. Di nuyu mbooleem membre yi Touba ci kanam yépp. Di nuyu tamit jëwriñu diaspora bi muy sëñ Abou Bousso mi nga xam ne moom lañ jiital ci diaspora bi. Di wax ne diaspora bi liggéey bi bi mu démarré ak léegi toll ci 2-3 weer, liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne fexe nañ ba nga xam ne na diaspora bi nasu na ci benn comité boo xam ne relation extérieure, boo xam ne tamit ñu ngi jokku ci comité directeur bi. Fépp tamit ci àdduna bi dana fa taxawal ay cellules yoo xam ne dana am coordinateur, am coordinateur adjoint, am ay trésorier, am chargé de communication, ñoo xam ne dañuy doxal liggéey bi ci réew moomu. Ñooñu tamit danañ indépendant, am seen liberté boo xam ne danañ mën a liggéey, mën a lënkaloo ci seen réew ba nga xam ne ñëpp mën a dugg ci liggéey bi. Bu ko defee tamit dëkk yi nekk ci biir dëkk yooyu, ci biir réew yooyu, ñoom tamit ñu amaat seen ay cellules, mën a ànd lëkkaloo ak coordination boobu ba.
Di mën a jokkonte ak waa relation extérieure, bu ko defee tamit ñu mën a ñëw wàcc ci comité directeur. Bu ko defee liggéey bi yëpp nekk benn nosu, liggéey bi yëpp nekk fexe ba diaspora bi yëpp dugg ci. Ndax dañ ne bëgg nañ diaspora bi daanaka lu mat million gu murit bi ñu jóge ci diaspora bi. Ci loolu tamit daanaka fi mu toll nii am nañ 17 réew yoo xam ne dugg nañ déjà ci liggéey bi. Lu ko mel ne Brésil, na xam ne sëñ Cheikh Ndiaye moo fa nekk, ak tamit Italie sëñ Moustapha Mbacké, Espagne sëñ Ablaye Niang, Argentine sëñ Bamba Niang, sëñ Abdoulahat Gueye, sëñ Yankouba, Gambie sëñ Khadim Thian, États-Unis sëñ Sidi Seck, Gabon sëñ Pape Ciss, sëñ Baraka, Angleterre sëñ Abdoulahat Gueye, Congo Brazzaville sëñ Badiane Fallou, Australie sëñ Amady Wade, Nigéria sëñ Ousseynou Diagne, sëñ Moussa Sall, Côte d'Ivoire sëñ Mor Fassa, Chili sëñ Tafa Diop, Cameroun sëñ Ousmane Thian, Allemagne sëñ Khadim Gueye, sëñ Moustapha Sey ak Mauritanie sëñ Mame Gor Diop. Nga xam ne daal mbooleem réew yëpp bëgg nañ fii ak ñuy jëm ci mois de février bi danañ fexe ba ñëpp dëkk yëpp mën a am cellule, mën a nosu. Bu ko defee liggéey bi tamit ñu fexe ba carte de membre yi ak tamit cotisation yi ñëpp mën cee tàbbi. Ñu ngi dem tamit di liggéey ak tamit waa comité finance ba nga xam ne envoi bi dana gën a yomb ci immigré yi, lu mel ne Joni Joni wala lu mel ne ak compte banque bi nga xam ne am nañ ko, nga xam ne à partir de Ria ñëpp dañ ci mën a génn dugal seen xaalis mu mën a agsi te duñ ci am coono. Di wax ne relation extérieure bi daal, sëñ bi ñu koy xamal sëñ Abibu ne ko mi ngi nosu te ñu ngi avancé bu baax a baax. Ci wàllu liggéey benn ma dénk nag muy étude réalisation bi nga xam ne moo ëmb juróom-ñaari projet phare yi nga xam ne moom lañ nekk, ñu ngi ciy liggéey ak ay experts ñoo xam ne ñu seen xel màcc ci loolu la, di ay taalibe. Heure bu ñu paree rek danañ jébbal lépp sëñ Abibu, bu ko defee moom mu dem sëñ Sidi Moxtaar laaj ko ci ndigal, bu ko defee ñu mën a door liggéey bi. Maa ngi ziyaare waat ñëpp, wasalaamaaleykum.
Yéene woon ne dëkk bii loolu ñoo xam ne yaar suñu ko Yàlla joxoon ñu def ko ci, ndax yéene ko Sëñ Tuubaa, ndax li mu bëgg lépp Yàlla defal na ko, te lim ñaan lépp dana am itam. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nangu ñaan nga ci moom. Bi ñu dikkee gaaral mbooloo mii tey laa mas taxaw lu mel ni tiim ma mooy wax ci mbooloo, ndax man am kilifa dama gën a doon kilifa, topp ci toppee dama gën a ñu topp ma. Sama taalib gi laa bëgg Sëñ Tuubaa nangul ma ko, ndax am na suñu maam ju baax ju ñuy wax Cheikh Moustapha Fall. Sëñ bi waxoon na ko ne ko Moustapha Fall am taalibe ami taalibe am taalibe ko gën, ndax ak taalibe dañu ànd tàbbi ci bàmmeel, waaye taalibe kenn du ànd ñu tàbbi ci bàmmeel. Kon ñun Sëñ Tuubaa nangu suñu taalibe rek moo ñu ñor, moo ñu bëgg itam, loolu lañu bëgg sëñ bi. May sant kilifa bi teew nag, lay sëriñ yow mi nga xam ne yaa fi teew nekk kilifa jotaay bi, ndax ci njaboot Sëñ Tuubaa yaa fi mag fii ci toog ak sarak yi nga ànd yëpp, muy sëñ Ahmadou Rafaay sëñ Mbàkke ak sunu bàyyi bopp muy sëñ Abdou Lahad, waaye ak sëñ Alay Cheikh Oumy Mbàkke. Maa ngi jégalu ak mbokk yi fi teew yëpp rek, ku lim da ngay jum waaye mën nga bay jus waaye da nga du jeexal. Te nuyu sëñ Fadilou Fall, jël nuyu boobu ko teg ci loxoom, mu teg ko ci loxo kilifa gi nga xam ne mooy Seex sëñ Seex Jëmm nga xam ne mooy jiite taalibe yi, ndax seen maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lamp Baabul Muridiina, balaa kenn dugg ci yoon ci moom nga jaar. Loolu Yàlla dogal moom. Lii ñuy def itam ñoom lañ ko defal, ndax kaay ñu liggéey Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibrahima ko jëkk gis moom. Bi mu ñëwagul kenn defu ko woon, waaye bi ndikkee njëkku di jébbalu Sëñ Tuubaa naam, waaye moo njëkk a jëf Sëñ Tuubaa ci gis. Jëf gi Sëñ Tuubaa nag mooy ñii lañu màggale Sëñ Tuubaa, nii ñu àndee Sëñ Tuubaa, nii ñu def Sëñ Tuubaa rek la. Loolu mooy moo doonoon Cheikh Ibrahima Fall. Kon alhamdulilahi rabbil aalamiina bi nga xam ne woote nañ mbooloo mi, yéen ngeen njëkk ci àddu, njëkk a sóobu, njëkk a jox seen bopp. Xel dal na ci, yaakaar am na ci wér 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 wér, xel dal na ci wér wér itam. Sama kàddu yi ñàkk set nag moo tax xam naa ne yu bëree bëri maa ngi ko yéene, waaye ñaan Yàlla ngeen nangoo sama ngànt rek, ndax sama làmmiñ setul te li ma yéenee wax ci sama xol làmmiñ mënu ko tudd wax Yàlla, waaye yéene ji moom xatul ñaawul. Mooy ñi nga xam ne ñoo am nañ kuréel bi, sëñ maa ngi leen siyaare, jërul lim ay tur, ñi fi jaar wax nañ seen tur, kenn ku ne wax nga la nga bëgg, la nga wax wax nga ko, waaye wax ji amul solo, li ëpp solo mooy jëf rek. Ndax Cheikh Ibrahima moom ñuy war a roy kat waxoon na ne Sëriñ Tuubaa bëstul la, bëstul nag du peese, wax jëf li peese. Boo tiimee bëstul naan junniy tan ak ñaar fukki nangami tan du ko marqué, waaye boo jëfee boo jëfee sàngara moom génn la ko. Kon Sëriñ Tuubaa jëf la. Lii ñu woote nag wootuñ ko ngir lenn wala kenn wala fenn, Sëriñ Tuubaa rek lañ ko wooteel. Te ñun day ñuy waat ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amul loolu moom.
Di sant suñu borom mi nga xam ne ba ñuy bind kenn teewul, kenn taxut naa ko tiñu ci bañ ko def mbaam. Yàlla bu soow mu def ñu mbaam wala mu ñu fas wala ñu def melentaan ñu toppal ñu ko. Waaye bu ñu tànnee def ñu bani aadama, tànnaat ñu boole ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tànnaat ñu bokk ci Sëñ Tuubaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, nañu sant Yàlla. Yàlla disatuñu dara, sant nañ ko baax a baax. Lii ñuy waat tim, damaa waxoon ne ku ma bokk pas-pas nga xam ne li ma yëg Sëñ Tuubaa yaa ngi ko yëg, ñooy laa woo. Sëñ ba joxe ndigal, waaye damaa wax ne suñ ko defoon dara baax. Am ñu bari nangul ma ci, am ñu bari rafetlu ko. Ñooñu ci bopp laa wax ne moom ñun ku dem nañ dem, ku dem ñu dem. Nañ def Sëñ Tuubaa suñu kanam rek. Sëñ Soñ wax nga léegi nee na loo tàmbali ñu ay dóor, waaye ñun sant nañ Yàlla ci ay dóor, ndax si dootuñu dóor fi ñu duñu ëllëg, ndax taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ah, li ñuy wax ndax Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba noppi. Am nañu reer, dañu réer, am nañu fi dëkk, am nañu dépense. Loolu Sëñ Tuubaa gàddu nañu ko. Fee ñu dund ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa doo tàggale ñun ñi. Mbooloo bi ñu ci bokk ñëpp am nañ loolu yi. Kon nag ñi li ñuy woote wootuñu ko ngir projet, wootuñu ngir bëgg a defal suñu dara, am nañ lépp ba noppi. Ku Yàlla defal li mu defal ba noppi, kooku loolu alhamdulilah rabbil alamin lañu war a wax. Ndax sëñ bi li am njariñ defal ñu ko te mooy doylu. Boo yore ay milliards te doylu woo ci amul njariñ ci yow. Waaye dañ xam ne fii Sëñ Tuubaa moom du génn di ko defal bopp, ñu ñoo ko defar. Ni ko sëñ Moustapha waxee léegi ne murid yi ñoo ko def, malaayika bi ñu ko defatu, malaayika def ko la jinne yi. Ñun du ñuy malaayika, du ñuy jinne, ay doomu aadama lañ, njabootu Sëñ Tuubaa lañ, taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Kon ñoo ko defal suñu bopp. Waaye volontaire bi nga xam ne murid yi amoon nañ ko ba ñu gas raay bu ñëw ñu def ko, loola ab gouvernement defu ci kenn dara, benn bailleur boo xam ne daa jóge biti def ci dara amu ci, murid yee ko def seen bopp. Ñu ne déet, waaye ñu ne jumaay Sëñ Tuubaa ji di gën a riche ci Tuubaa, moo gën fee cher, wala ci Sénégal boog mooy jumaay Sëñ Tuubaa ji. Lu mel noonu mënut a amati ci àdduna ci moom, ndax sell gam sell ak lew gam lewoon amut fenn, ñaq murid rek ko defoon. Murid yooyee nag ci boppam ñun ñoo la ëpp, ñoo la ëpp wërsëg foofu. Kenn ku ci ñoom la nga am sa li nga am ba sa bàyyi toll yi amu ko woon, te sa barke bàyyi nga tax nga am ko. Te Sëriñ Tuubaa kat moom ni muy terale as gor, koo ko defal war naa bàyyi lu mu amoon jàppale ngir Yàlla. Koo xam ne sa teraanga boo juddoo rek, bisu keroog ba nga juddoo rek dañu tàmbalee teral, di la màggal, di la kii. Loo gën a jege àjjana sa mbir gën a dox. Loo gën a jege àjjana mooy la moo gën a màggat, loo gën a màggat rek, ndax boo gën a màggat yaa ngi gën a jege faatu, te boo gën a jege faatu yaa ngi gën a jege àjjana. Te Sëriñ Tuubaa loo gën a màggat te mboole ci boppam, loo gën a màggat sa mbir gën a baax. Kon kooku amul lu ñu ko njukkalee lu may li mu bëggoon ñaanal ko Yàlla ba Yàlla may ko loola. Nañ Yàlla nangoo ñaan ko ci ñun ñii te dana am. Nañ ko bokk rek, nañ bokk ci ñaan Yàlla nangoo ñaan. Bu ñu fasee suñu loxo kat ay nit dañ dikk def ko, te loola gerte yi am rek, waaye Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon may waxaat la ma waxoon rek, 2 millions murid yooyu ma xalaat ne dama ne réew mi bu dee 14 millions, 14 millions lañu wax ne xanaa Sëñ Tuubaa dama dangaam yi li néew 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 war nañu war 2 millions. Am ko wax mu ne Baay Faal yi mën nañu ëpp nañ ko. Ma ne kon Baay Faal yi amul seen dootuñu sedd ci yéen, jug leen, jug leen dem, ndax yéen détermination am ngeen ko. Ñun ñëpp war nañoo roy ci yéen. Loolu man ci yéen laa bokk ci xol ak pas-pas, ndax wallaay naa Sëñ Tuubaa rek ngeen bëgg. Xam naa ne murid yi gëm nañ Sëñ Tuubaa, bëgg nañ ko, waaye wóolu gi yéen ngeen def ngeen ko yéen, ndax yéen nangoo jaay ne Sëñ Tuubaa bàyyi seen lépp. Saa bu mbalem Tuubaa bi dikkee, murid yëpp dañu jóg faqandoo benn bis. Ku ne am ngay bitig, ami tool, am lu nekk, waaye dañu ko bàyyi. Suñ defee benn bis, ñëpp àggal suuf, dem dellu seen kër yi, ngeen topp ko mu jeex takk. Kon jiitaluñ ci kenn, teg leen ci yëf yaa ngi seen loxo, tàmbali leen ko te bu leen bàyyi mukk. Nañ xam ne que yéen lañ ci dimbali. Tey jii dëkk bi li ñu war a def, yëkkati seen lépp teg ko seen loxo, ndax waroon nañu teg seen loxo dootu yàqooti. Seen maam de bi ànd Sëñ Tuubaa fii, gaynde yeeg bukki yeeg lépp teg mu dëkk suuruur yi ak yu tàng yaag lépp jox Sëñ Tuubaa. Foo toll dina mbir mu tudd Yàlla ba Sëñ Tuubaa am ni bëgg. Kon yéen noppalootu leen, yéen soldat Sëñ Tuubaa, jóg leen taxaw. Ñi bi ñu wootee ngeen wuy si laa gëm ne lii ma am dana li ñu bëgg dañ ko am moom soo Yàlla. Kon yéen ko wàccu wàccu leen yéen, ndax àll Sëñ Tuubaa ngeen. Àll Sëñ Tuubaa nag moom duñ ko bàyyi mu taxawaal moom. Waaw, fu ngeen jëm rek dana teg ak teg moom bu soo Yàlla. Fas yéene man ngaraw nag, man ngaraw mooy noonu nañ ñëw Sëñ Tuubaa rek, ndax ni bu fekkee xam-xam am ngeen ko, bu dee àll am ngeen ko, bu dee xel kenn ëpp leen ko, waaye seen lépp dañu ko lem jox Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen ñaan ngeen li la ñaan sax dañu leen jox ndigal rek, ndax Baay Faal moom ndigal rek lay jëfandikoo. Kon jox leen ndigal yéen Baay Faal yi, tàmbali leen rek. Lu taqati bu ko gisati, lu tilimit bu ko gisati, lu ñaawat bu ko gisati, muy saayir ak baatin. Sëñ ma joxe ndigal nag, waaye am naa pàq ci Sëñ Tuubaa ci wet googu, te muy Sëñ Fàllilu. Kon wax naa la ko yow Sëñ Fàllu Fall, yaa ñi nga xam ne yaay suñu sang te ci wet gee, waaye wet gii Sëñ Tuubaa dama jox nañ leen ko, ndax ngir Sëñ Tuubaa rek lañ ko waxee. Te Baay Faal moom mi ngi mel ne gàddu golo rek. Golo moom du xam dawkat ba kii bu kiiw rek, bu mu gis na la daw moom foofu ngeen nekk. Kon may sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te ñaan lii Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam. Sëñ bi nag wax na ne ku bëgg àgg ci Yàlla, nee na nga ragal Yàlla te ñëw tuuma.
Boo ñëwul Tuubaa doo dem. Sànni sànni xeer gauche et droite, sànni ci ginnaaw, kanam kanam, naan day def nanga, waaye yu lépp bu ñu ko faale. Jëm nañ ci kanam rek. Sëñ Tuubaa mi ko dëgër bopp dox mu am lu bëgg. Su dëgër toon bopp woyutoon am fa xam fa mu jëm du ko def. Woote na ci mi wootee mi ñëwee Tuubaa Mbàkke ba sañc foofu, xëy dugg àll bi, kenn xamu dugg. Mag ñi dikki Maam Mor Jaara ñu ko ah ñoo jaaxal nañu. Ñu ne xamu fu ñu dugg, xamuñ ne mu ne ah li ma xam ci moom day wóor na la bi mu leen woo fi mu xam ne fa mu jëmee ba nag moo tax mu leen waaye néew ba woo leen ba ngeen teew mu doon xam fi leen jëmee, waaye daa xam fi leen jëmee ba nag doo leen woo. Kon foofu la Sëñ Tuubaa nekk. Nañ fas yéene jàppale Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi, ndax jàppale suñu bopp rek la, ndax lu waaye am ci ñun Sëñ Tuubaa ko defal. Kuñ génne woon Sëñ Tuubaa ci yow dara du ci yow. Kon maa ngi ñaan ñi nga bokk pas-pas bokk ñëw ni may yëg, nañ jàpp ci liggéey bi te góorgóorlu ci, te kenn bañ cee gis sa bopp. Na kenn ku ne jàpp ne Sëñ Tuubaa ngi liggéeyal, kenn ku ne jàpp ne man dong boo ko mën naa ko def. Bu ko kenn ku ne am yéene jo am pas-pas boobu, Sëñ Tuubaa mooy jëf ko, ndax lu ci am njariñ Sëñ Tuubaa da koy defar ba noppi jox la pas sag ba def nga def yaa jëf defu ci dara. Kenn ku ne nga yor rek sëñ boo ci génnoon Sëñ Tuubaa ne naa toog fa xam lu ma def sa bopp wala tus doo ko am. Sa bopp sax amu ko, ndax suñ yooyu ju dañoo jox addi sax. Kon ñun amuñ dara, sëñ bi rek lañ am ci fas yéene am itam faw. Sama teew lu bari itam xëy na maa ngi ko jégalu, ndax fan yëpp alay si tàkku ma ànd ak mbooloo bi dem ci kilifa yu bare bari. Loolu lépp tënku ci baatu kilifteef rek la, moo tax ak ñàkk jot gu wax ñàkk jot. Waaye Sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne way juru ci ñoom di suñu lépp, man moo topp ci sama ginnaaw, waaye man maa topp ci ginnaawam. Sëñ Abdou Lahad, yëf yaa ngi sa loxo, taxawu leen, jàppale ñu. Man daal fas naa yéen lépp loo xam ne xam naa ko wala ma am ko wala ku ma àndal ci bëgg sëñ bi yu mel noonu rek nañ ànd ci yoon. Pas-pas na laay waxee, li may wax itam gëm laa def itam ak yëg ko, ndax baatu kanam moom ni ma ko mën a firee mooy day gëm, nangu, muñ rek. Waaw, kaaf gi day gëm, ndax dikk lu mu gëmu du ci jëriñ. Lislaam sax boo gëm doo ko mën a jëriñoo. Nangu tim si Yàlla bu ñu jigéen amana rek moo taxoon mu yoon fi génn jaasi. Gëm nañ, ku gëmul doo nangu, ku nangu doo def. Waaw, te ku munti muñ dara du fekk. Kon nañ gëm te nangu te muñ, loolu mooy baatu ci kanam. Maa ngi guddal li ma jox Abdou Lahad kàddu gi mu àgg li ci so li ci war a des li ci war.
Mbokki taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Xam naa dama sëñuta delloo ndigal li waaye man da xawma lu may waxati. Waaw, dama sëñuta delloo ndigal li waaye lenn lu may waxati daal xawma ko, ndax sëñ bi waxam ji doy na sëkk, matale na. Képp ku bëgg a dem it soññ na la, dox daal la ci des. Waaye moom képp ku bëgg a dem soññ na la, teg na la ci yoon wa, te ku ci jaar da nga àgg fa nga jëm. Loolu daal mooy li am solo. Waaye daanaka moom wax ji matale na sëkk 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 sëñ bi. Xanaa di santaat Yàlla bu baax. Xam naa jataay bi am naa ci tuuti ak jàngat ci ak yéemu ci mbirum Sëñ Tuubaa, ndax dafa mel ne ci njabootu Sëñ Tuubaa gi dafa mel ne waa kër Cheikh Mamadou Fall booy seet day mel ne ñoo fi teew, ñoo fi ëpp. Loolu nag fi ma koy li ma ci jàngat ci sama xel léegi di xalaat bi ma koy xalaat mooy jaay gi Sëñ Fallu jaayoon ak boppam ak njóoram Sëñ Tuubaa, jënde ko tawel bi Sëñ Tuubaa nangul ko, daa feeñ ci jataay bi, ndax loolu moo waral li am. Sëñ Mamadou Fallu Fall mi fi njëkk ñëwaat di sëtub Cheikh Ibrahima Fall, moom it ñu tudde ko Sëñ Fallu, loolu itam delloo siwaat loola ci man. Ma xam ne kon Sëñ Fallu daal Sëñ Tuubaa nangul na ko, nangul na ko nangu koo xam ne ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa nangul na ko. Biir nangulam googee nag ci daraja barke bi Yàlla na suñ borom dimbali ma nangul nu ci suñ liggéey bi, ndax yaakaar naa ne jataay bi war na ne Sëñ Tuubaa nangul na ko bu wér, ndax Cheikh Ibrahima Fall lépp luñ mas a defal sëñ bi moo ca jiitu, moo ca man. Kon ba ak njabootam sëñ bi yëkkati seen kàddu ñu jël engagement, Yàlla dogal na itam mën na maa wax ne kër Sëñ Tuubaa yi seex si ñi ñuy tudde seex si ñoo fi teew. Kon loolu li ci ëpp moom, kon li ngay gën a xam da ngay daal di xam ne ba tey loolu mooy dellusiwaat, fas pasu Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa mooy dellusi. Dëkk bii di Tuubaa it ni ko sëñ bi waxee, li fi gën a seer gën fee ëpp wala mooy jumaa ji, te ñaqu taalibe yoo ko def. Waaye bi mu noppee la soogal bi ci sut nga xam ne kuy dugg ci dëkk bi moom nga njëkk seen, ba mu noppee sëñ Fallu daa taxaw ne làmp Fall la nga yokk, làmp la, làmp la tudde ko Cheikh Ibra Fall. Kon loolu itam ba tey leneen la. Kon nag suñ xel dal na, suñ njort rafet na. Sëñ bi noonu nga ko waxee, nun ñooy topp seen ginnaaw, ñun mënuñoo ne ci seen kanam, ay taalibe dong lan. Fas nañ yéene ànd ak yéen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ak taalibe dong moo ci am solo, moo ciy jariñ. Ndax wayjur googu dëgg la, coobareel Yàlla la, mooy def ci coobareem. Waaye nag Sëñ Tuubaa lañ cey jariñoo darut ak bokk, pas-pas a ciy jariñ nit ak taalibe ciy jariñ nit. Te noonu suñu borom dimbale nu ci, ndax lim nu ci dimbalee mooy Sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo jur sama wayjur Sëñ Abibu, bokk ak Sëñ Maam Mor Anta Sali benn baay.
Yàlla dogal na bi sëñ bi feeñee dox ab diir, sëñ Mbàkke, sëñ Mor Anta Sali dafa woo sëñ Mbàkke Kajoor ba mu ñëw, mu woo sëñ ba mu ñëw, mu fab loxoom teg ko ci ne ko Ibrahima, mu ne ko waaw, mu ne ko Ahmadu mii laa la féetale muy sama cër ci yow, mooy sa doom. Sëñ Mbàkke Kajoor tëye ci loxo sëñ bi naa ko ah man de xawma am moom de sëñ moom de xawma am na baayam déet, waaye man xam naa ne am naa doom. Te booba li ne ci sëñ bi kenn xamagu ko. Yàlla dogal na sëñ Mbàkke Kajoor moom mi loolu cër boobu ko sëñ Mor Anta Sali sédde woon sédde sëñ bi, ba sax sëñ Mor Anta Sali daana bëgg ci sëñ bi lëf mu xaw a jafe, mu woo sëñ Mbàkke Kajoor wax ko, bu ko sëñ bu ko koy wax rek ca saa sa sëñ bi da ko daal di nangul. Moom it la ma sa wax ne ko sëñ borom nee na dee ma digal dee ma tere. Loolu yi mas na ko wax bi mu sañcee Tuubaa te woolu ko mu ñëw fi doon ko mu ne mu ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci fàkk bi. Booba itam waxoon na ko am na ay fan mu delsi julli suba ba noppi sëñ bi ñëw ci néeg bi ne ko sëñ borom day ma yabal ci yow, nee na ma demal ci sa kilifa aada googu nga wax lu mu bëgg ñu defal ko ko, te it nee na ma itam sa kilifa googu na lay digal di la tere. Waaye loolu lépp jubluwuma ci wax lenn lu weesu sëñ Mbàkke Kajoor moom cër boobu mu amoon sëñ Tuubaa téewut dafa sukkoon jébbal boppam sëñ Tuubaa. Loolu rek laa ci bëgg a wax, bëgguma cee wax ne lenn lu weesu ne cër boobu mu amoon lépp téewut taalibe bi sëñ Tuubaa dong la woon. Ndax sëñ bi boobu moo ko nettali ne sëñ Tuubaa leen ko wax ci gémmiñam, dañoo ñëw sukk sëñ bi ne leen, fekk dañoo toog mook rakkam ju ñu wax sëñ Mor Mbàkke, nee na ba yàgg ñu waxtaan ne ñun de war nañoo dem sëñ bi jébbul ndax jébbulooguñ. Sëñ bi ne ko sëñ Mor ne ko waaw wax nga dëgg, kon ne nañ ànd. Bi ñëwee gannaaw timis, diggante timis ak gee, sëñ Matar Si la ubbil, ñu fekk sëñ bi dong ci benn bara mu toog jublu penku. Ñu nuyoo mu laaj leen njàng maag lépp ak ñu ne ko ñun de li taxoon ñu ñëw sëñ bu nee na man maa wax, ñun de dañoo ñëwoon doon siyaare si ak di jébbal suñu bopp. Waaye sëñ bi daa muñ ne ah yéen ñu jébbal ma leen ba ngeen daataan juddu. Daan ne xanaa xamu leen ne yéen seen baay ba may jébbal boppam ak daan ma jébbal naa sama njaboot boobu amagutu njaboot. Kon ñun dañoo judd ci biiru taalibe, kon ay taalibe dong lañ mën a doon. Moo tax lépp lu ñuy defal sëñ Tuubaa jàpp nañ ne noo ci war a jiitu, ñoo ci war a man, ñoo ci war a mujj. Loolu nag moo tax kon sëñ bi bu noonu ñu ngi yeesal sunu jaayante sëñ Tuubaa, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, lépp lu ngeen ñu sant dañ ko ci def, te fasuñu yéene def leen lu ngeen ñu ci tere. Maa ngi jéggulu ñëpp, wasalaamaaleykum.
Ñi ngi jël nuyoo bii ñuy yëkkati di ko teg ci loxo Cheikh Alxaaji Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, mu yeggale ko fam ko war a yeggale. Di yëkkati kàddu yi ci ndigalul kuréel gi nga xam ne mooy kuréelug Nuuru Daarayni Tuuba ca kanam, ci kanam kilifa yi fi nekk, mu di Alxaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak Cheikh Ahmadul Rafaayi moom Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abibu, Sëriñ Cheikh Mbàkke Omar, Sëriñ Mouhamadou Seck, Cheikh Abdullahi Mbàkke, Sëriñ Cheikhuna Mbàkke, Sëriñ Sidi Seck ak bokk yi fi teew yépp ak jëwriñ yi. Kuréel gii nag li ko tax a jóg doonut guy sog a juddu, waaye dafa di xëy na lu giimoon te sax mësta giim, waaye doon loo xam ne lu yewwuwaat la ci biir xol ak yëg-yëgu murit yépp. Te mooy Cheikhul Xadim dëkkam bii di Touba daf ko fonk lool. Ba mu nekkee ci tukkib géej gi ci xasida ak wala xadd karram naa nga xam ne mi ngi waaj a ñibbisi, fés na lool ca biir rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada tuuba allati bika tubna fiika bunyaana. Ñaanam googee nag muy lu tabax dëkk bii ci saayir ak ci baatin doon lu ko ñoroon lool, waaye la ko gënoon a ñor mooy tabax nit ba la mu war a yëg bu dikkee mu yëg ko, la mu war a jëfit bu dikkee mu jëf ca.
Mu doon wax ca booba ne nañu fexe ba liy dem ci tabax yooyu na tukkee ci lu waa dëkk bi liggéey, muy kasbul xalaal, di seenu ñaq. Ca la joxe woon ndigalul 20 dërëm ak 8 ca murit bu nekk, mu génneel ko boppam, génneel ko itam ak njabootam. Ngir lan? Ngir ne ku la nit ki de ku ko sañal ku ne wala ku ko mënal dana ko sañal. Bu fekkee ne jël nañ yëfi jàmbur def ko ci kalay sañal nag, dana la na fekk kala mënal. Bu fekkee dafa la sañal, na fekk yàlla na fekk mu doon kala war a sañal. Te loolu doon loo xam ne cig murite muy sukkandiku ci sa bopp, dafa di loo xam ne dafa bokk ci ponki ak murit, bokk ci ponk yi nga xam ne mooy ak taalibe, doon ci ponk yi nga xam ne moo di ay teggin. Ci nax ju xadaa il xaaj bokk na ci principe yi sëriñ bi njëkk di laltaayal ci ngir ñu ami teggin doon ay murit, mooy jàpp ne kenn warunoo defal dara, lépp noo ko war a defal sunu bopp. Waaye yemut ci wax ko, waaye daf koo jëfe ci 20 boobu ak 8. Bi mu demee it wàcc fi naal yooyu nga xam ne mooy dëkk bi ak njaboot gi, Cheikh Mamadul Moustapha taxaw taxawaayam ba mu taxawoon, lañu doon laaj lépp mu def ko ca, moo bokkam yu baax yam ko àndaloon, sukkandiku ci seen bopp ak ñaqu taalibe yi ak pas-pas ba nga xam ne moom la leen sëriñ bi bàyyee woon, indi raay bi, tàmbali jumaa ji. Cheikh Mamadul Fadil dikk mottali ko ca biir liggéey yooyee nga xam ne li ëpp ci jumaa ji ci mbay, wala boog lépp mën nañoo wax ci mbay la doon jóge, bu tereet taxawaan mu joxe ay sas. Cheikh Abdul Ahad ñëw moom it ca yoon woowa, fekk na jumaa ji àgg 1963, waaye dolli bi mu ci dolli ak yokk bi mu ci yokk, yaatal ko ak defaraat ak rafetalaat ko, loola it lépp dara génn ci ñaqu murit yi. Ci Cheikh Abdul Xaadir moom itam bi mu dikkee ca tànk yooyee la jaar. Cheikh Saalihu moom it bi mu dikkee noona la def. Moom sax demoon na ba fésal ne joxe bi dafa jiitu laaj bi, li ñu waroon a laaj nit ñi joxe nañ ko. Kon loolu nag mooy li nga xam ne moo yëngalaat murit yi te doon lu leen di yëngal saa su nekk. Cheikh Mouhamad Lamine Baara bi mu dikkee yeesalaat jumaa ji, xotti ay yoon, te lépp dara génn ci ñaqu taalibe yi ak fàggu moo xam ne fàggu mu lew la mu jóge ci mbokk yi. Cheikh Sidil Maxtaar moom bi mu dikkee dafa yeesalaat yéene joojee nga xam ne mooy 20 ba ak 8 di 1140. Kon ci biir diggante yooyu ak ci biir ndigal loolu di ndigalul Cheikhul Xadim, ci la lii doon loo xam ne dafay doon yëg-yëg boo xam ne mi ngi ci biir murit bu nekk, muy jël saw ñaq di ko ko defal ci dëkkam bii, bañ koo yamal rek ci fenn wala kenn wala lenn, waaye fu dëkk bi soxlaa ak lu mu mën di soxla ak fa mu ko soxlaa ca na mu ko soxlaa, ñu taxaw ca taxawaay boo xam ne la Seex Saalihu Mbàkke doon wax ne joxe bi dafa jiitu laaj bi, ñu fexe ba lépp lu dëkk bi di soxlaati joxe bi jiitu ko ba dañuy jël rek def ca loola. Loolu nag mooy li tax kuréel gii jóg, mooy tamit li nga xam ne moo yëngal mbooloo mi, te it moo yëngal mbooloom Sëriñ Tuubaa fépp fu ñu mën a nekk. Def gi ñu koy def nag dañ koy def ci ndigalul Cheikh Sidil Maxtaar, ca na mu ko bëggee, ca fa mu ko bëggee, ak kamu jox ndigal ca loola di ko taxawloo ca loola. Lii daal mooy loo xam ne lu ñu dénkoon la. Xam naa nañu ko waxe woon, gënoon naa jub, gënoon naa jot, waaye lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu, lu ci jubakus néew Ñu ngi ciy sant ci seen taxawaay, di ci sant Yàlla.
Ci turu jëwriñ ji ñu àndal di turandoo Cheikh Amadou Fadal bi.
Ci turu jëwriñ ji ñu àndal di turandoo Cheikh Mouhamadou Fadal.
Di sëñ Falilou Fall, jëwriñ sëñ Modou Aminta.
Di Sëriñ Falilou Fall, jëwriñ sëñ Modou Aminta.
Loolu mën naa ne moom ci turu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp rek.
Loolu moom mën naa ne moom ci turu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp rek.
Waaye ñuy xamal jëwriñ sëñ Fallu Mbakke ji, sëñ Abibu Mbakke.
Waaye ñuy xamal jëwriñu Sëriñ Fallu Mbàkke ji di Sëriñ Habibu Mbàkke.
Loolu li ma ci jubloo wax, am na kilifa, waaye nag daa bokk jëwriñ yi.
Loolu kat nee na lim ci jubloo wax, am na kilifa, waaye dafa bokk ci jëwriñ yi.
Ci turu sëñ Falilu nag.
Nee na ci turu Sëriñ Falilu nag.
Waaye ma bëgg nag ñëpp def ni sëñ Falilu rek.
Waaye mu bëgg nag ñëpp dem ci Sëriñ Falilu rek nag.
Ñëpp def ni sëñ Falilu.
Ñëpp def ni Sëriñ Falilu.
Moom noppal na boppam.
Moom nee na noppal na boppam.
Noppal na ay bokkam.
Noppal na it ay bokkam.
Noppal na ay kilifaam.
Noppal na it ay kilifaam.
Ndax bi mu déggee lii sëñ Habib Mbakke wax.
Ndax bi mu déggee lii Sëriñ Habibu Mbàkke wax.
Moo njëkk a woote.
Nee na moo njëkk a woote.
Tabbal njabootu.
Tàbbal njabootu.
Cheikh Ibrahima Fall gépp nag.
Cheikh Ibrahima Fall gépp nag.
Te loolu nangul nan ko ko nag.
Te loolu nangul nan ko nag.
Waaye mu beeru ci biir.
Waaye nag mu wëlbati ko beru ca biir.
Ni ku yaakaar sëñ Modou Aminta Fall.
Ni ku yaakaar sëñ Modou Aminta Fall.
Tàbbal naa la ci biir.
Tàbbal naa la ci biir.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Na murid yëpp xam ne mooy aada yoon wi.
Loolu nag murid yëpp boo ko xam ne loolu mooy aada yoon wi.
Yoon wi moom kenn ku ne da nga ciy am bunt.
Yoon wi moom kenn ku nekk da nga ciy am bunt.
Kër gu ne.
Nee na kër gu nekk.
Jëwriñ na nga fa joo xam ne.
Jëwriñ na nga fa joo xam ni.
Bu ku nekk defee ni Sëñ Fallilu.
Bu ku nekk defee ni Sëriñ Fallilu Fall.
Liñ bëgg.
Li sëriñ bii bëgg.
Dana xamee ni ñu ko bëggee.
Dana xamee ni mu ko bëggee.
Maanaam ñun bi ñu ñëw.
Maanaam nee na moom bi ñuy ñëw.
Sunu yaakaar dafa tas.
Sunu yaakaar dafa tas.
Noo yaakaaroon ni.
Nee na dafa yaakaaroon ni.
Bu ñëwee ba ci mbedd mel ni woowee 28.
Bu ñëwee ba ca mbedd mais ñuy wooye 28, ñu koy wax 28.
Waxal li ma wax di 28 ba.
Di 28 ba.
Fa oto bi ñu yor fay gaare.
Nee na oto bi ñu yem fa la ñuy gaare.
Duñu mën a egsi ndax mbooloo.
Duñu mën a egsi ngir mbooloo mi.
Ñun loolu la jortoon.
Nee na kat bi ñuy ñëw loolu lañ jortoon.
Waaye fekk na nag.
Waaye fekk na nag.
Ñin woo.
Ñi nu woo.
Danoo xamul leen wooyee.
Danoo xamul leen leen wooyee.
Ki jëkk a wax léegi.
Nee na ki njëkk a wax léegi.
Leeral na lu nekk.
Leeral na lu nekk.
Bi ne jumaay Sëñ Tuubaa ji day am.
Bi ne jumaay Sëriñ Tuubaa ji day am.
Waaw, bi sëñ bi ne jumaa ji suñ ko deful.
Bi sëñ bi ne jumaa ji buñ ko deful.
Malaayika yi def ko mbaa jinne yi.
Malaaka yi def ko mbaa jinne yi.
Bu ñëpp façon seen loxo.
Bu ñëpp façon seeni loxo.
Ni li sëñ bëgg dana am.
Li sëriñ bi bëgg dina am.
Kon kenn du xam jumaa nag.
Kon kenn du am jumaa nag.
Bi ñu ko daata am kat.
Nee bi ñu ko laata am kat.
Ñi patt nan.
Ñii patt nan.
Ñi laggi nan.
Ñii làggi nan.
Ñi damm nan.
Ñii damm nan.
Mu soog a taxaw.
Mu soog a taxaw.
Bëggu sëñ bi itam.
Bëggu sëriñ bi itam.
Lii sëñ Mouhamadou Habib woote.
Lii sëriñ Mouhamadou Habib woote.
Ànd ca ak kilifaam ak ñi mu yilif.
Ànd kaa ci kilifaam ak ñi mu yilif.
Nun ñun ci woo.
Ñun ñun ci woo.
Dëgg-dëgg as gor daal.
Dëgg-dëgg as gor daal.
Balaa mën a jëriñoo la mu am.
Balaa mën a jëriñoo la mu am.
Day xam la mu am nag.
Day xam la mu am nag.
Lin xam.
Lin xam.
Ñun waratunoo jooy ñaan dimbal fenn fudul ci sunu borom.
Ñun waratunoo ñaan dimbal fenn fudul ci suñu borom.
Waaw, nun murid yi.
Nun murid.
Ci dara yi Sëñ Tuubaa mi rek.
Ci dara ji Sëriñ Tuubaa mi rek.
Ndax 2 millions ngi murid.
Ndax 2 millions ngi murid.
Kenn ku ne 200 dërëm.
Kenn ku nekk 200 dërëm.
Kenn ku ne la nga seq ak Sëñ Tuubaa.
Kenn ku nekk la nga séq ak Sëriñ Tuubaa.
200 dërëm weeru lëmm.
200 dërëm weeru lëmm.
Loolu ku ko mënul.
Loolu ku ko mënul.
Gàcce la ci am murid.
Gàcce la ci am murid.
War nanu.
War nanu.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Kër ga nga ne.
Kër ga nga nekk.
Ka fay jëwriñ.
Ka fay jëwriñ.
Na wax li Sëñ Fallilu wax rek.
Na wax li Sëriñ Fallilu Fall mi wax rek.
Tabbal naa ñi ma yilif ñëpp.
Tabbal naa ñi ma yilif ñëpp.
Kon bu loolu amee.
Kon bu loolu amee.
Ndaje mi mën naa bañ a amati.
Ndaje mi mën naa bañ a amati.
Bu loolu amoon.
Bu loolu amoon.
Woote bi nu woote.
Woote bii ñu woote.
Di daje.
Di daje.
Mën naa bañ a amati.
Mën naa bañ a amati.
Ndax weer wi tàmbali.
Ndax weer wii ñu tàmbali.
Sëñ Fallilu ngi toog.
Sëriñ Fallilu ngi nii toog.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñii mu àndal.
Ñëpp ñoom.
Ñëpp ci ñoom.
Tàmbali nañ weer wi.
Tàmbali nañ weer wi.
Te weer wee dee.
Te weer wee dee.
Jëfe nañ ko na ko bëggee woon.
Jëfe nañ ko nan ko sëriñ bi bëggee woon.
Kon nag murid yi.
Kon nag murid yi.
Nan dolli suñu jom ñun.
Nan dolli suñu jom nun.
Ak suñu ngor.
Ak suñu ngor.
Xam ne bu neexee.
Xam ne bu neexee.
Lii moom.
Lii moom.
Buñ ci yem mukk.
Buñ ci yem mukk.
Na keneen def ni Sëñ Habibu.
Na keneen def ni Sëriñ Habibu mii.
Ni weer wu dee.
Ni weer wu dee.
Ku ne joxel nangam.
Ku nekk joxeel nangam.
Ngir leneen lu mel nii rek.
Ngir leneen lu mel nii rek.
Koy itam murid yi.
Kon itam murid yi.
Faaw nu ànd ci moom.
Faaw ñu ànd ceeg moom.
Ci turu Sëñ Fallilu nag.
Nee na ci turu Sëriñ Fallilu nag.
Mooy samay kàddu man.
Mooy kàddu Cheikh Moustapha mii di wax.
Na ñëpp def ni man nag.
Na ñëpp def ni Cheikh Moustapha mii di wax.
Man damay jëwriñ dong.
Nee moom day jëwriñu Sëriñ Fallilu mii.
Waaw, joo xam ne.
Joo xam ni.
Ñi ma jëwriñe.
Nee na ñi mu jëwriñe.
Ñu laay waxal.
Ñoom lay waxal.
Ñi ma fekk.
Ni suñu kilifa.
Ñi fi fekk ñuy suñuy kilifa.
Fekk naa tàmbali seeni kàddu.
Fekk naa ñu tàmbali seeni kàddu.
Waxuma ak ñoom.
Nee na waxuma ak ñoom.
Damaa xam ne lii ngeen di wax.
Dafa xam ne lii ngeen di wax.
Ndaje mi.
Ndaje mi.
Dana daj àdduna sépp.
Dana daj àdduna sépp.
Ma bëgg ne ku dégg sama kàddu.
Mu bëgg nag képp ku dégg kàddoom.
Ki may waxal teew.
Ki muy waxal teew.
Nga xam ne moo ko wax.
Nga xam ne moom moo ko wax.
Na ñëpp def noonu rek.
Na ñëpp def ni ñun rek.
Bu ko defee ndaje mi may amati.
Bu ko defee ndaje mi mën naa bañ a amati.
Woote mett na, diis na.
Nee na woote metti na, diis na.
Te li sëñ bëgg am, li sëñ bëgg.
Te li sëriñ bi bëgg.
Mën naa am.
Mën naa am.
Ni mu ko bëggee.
Nii mu ko bëggee.
Leen am daal nañ ko xam rek.
Li am daal nan ko bokk xam rek.
Mooy tax nag.
Mooy tax nag.
Li nu ci bëgg.
Liñ ci bëgg.
Ak li nu ci bëggal.
Ak li ñu ci bëggal.
Lépp mën a am.
Lépp mën a xam.
Foofu la mën a yem.
Nee na foofu la mën a yem.
Loolu turu Sëñ Fallu la ko wax.
Nee loolu ci turu Sëriñ Fallu la ko wax.
Tuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ndax jataay bi lu bari leeree na fi. Kon xam ngeen ne li tax ñu daje fi mooy fexe ba am 2 million ngi murit. Murit bu nekk, weer wu nekk nga joxe 200, mu dee la dikk ci at mi 2400. Bu ñu ko dajalee day doon 2 million ci weer wi, 2 milliards ci weer wi. Ci weer wi day doon 2 milliards. Bu ñu ko dajalee ci at mi day doon 20 milliards ak 4. Ngir lan? Ñu defaree ko Touba. Loolu sëñ bi wax na léegi ne boo ko doon calculer, yaakaar naa ne 33 francs lay doon par jour. Kon murit bu nekk di joxe 200 par weer, mu di la dikk 2400, ñu dajale ko ci weer wi mu doon 2 milliards, ñu dajale ko ci at mi mu doon 20 milliards ak 4. Bu dee 2 at la, kon lan lay doon? 40 milliards ak 8. Ngir lan? Ñu defaree ko Touba. Dañ ne Touba dafa war na mel ni Makka ak Madina. Sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi 1895 ak léegi 200 at la ak 22.
Téeméer.
Téeméeri at ak 22. Boo génnee li ñu ko yóbbu Gabon, yóbbu ko Mauritanie, def ko résidence surveillée, 32 at la. Terewul wax nañ fi léegi li fi indi raay bi, wax nañ fi léegi li fi indi jumaa ji, te bañ ko fi indi fii ab village la woon. Tey nag taalibe yaa ngi fépp yor lu ne, ñu leen di laaj. Waaw, sëñ bay fàttali ba tey de, nee na 1926 la woote woon ca Njaareem, ñun ñu woote 2016, muy 90 at képp. Kon nañ bàyyi xel li sëñ bi wax léegi, li ñu wax ne sëriñ bi ñaan na day nangu. Ci ñan lay nangoo? Yàlla na doon ñun ñii, ci njiital sunu kilifa yii. Waaye na nit ñi xam ne Touba war naa mel ni Makka ak Madina. Touba war naa am ay autoroute yu bàyyeekoo fu nekk. Touba war naa am ay échangeur. Touba waratula am problème assainissement. Touba war na am ay bërëbu fajukaay yoo xam ne képp ku néew doole boo ñëwee di nga faju. Touba war na am ay pharmacie yoo xam ne képp ku néew doole boo ñëwee dinañ la jox garab nga faju. Loolu nag li tax muy am mooy na gaa yi dajaloo. Waaw, daara la ba pare, waaye ay daara, ay daara war na am ay daara. Te loolu jàpp naa ne lii bokk na ci li nga xam ne mooy delloowaat buum ca booy booy ga, ndax waruñoo sukkandiku ci kenn ku dul sunu borom, ndax Sëriñ Tuubaa sukkandikuwul ci kenn ku dul ci Yàlla la sukkandiku ba yegg fi mu yegg. Kon ñun war nañoo mën a sukkandiku ci Sëriñ Tuubaa ngir dëkkam bi ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy melal ni Màkka ak Madina. Kon nag ñu fàttaliwaat ne mburit bu nekk bu dee joxe 200 par weer, ñuy 2 million, weer wu jot daf lay dikk yow mburit bi 2400. Loolu suñ ko dajalee ci weer wi day doon 2 milliards. Buñ ko dajalee ci at mi day doon 2 milliards, 20 milliards ak 4, weer wi lay doon 2 milliards. Loolu yomb na Yàlla. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne it am na loo xam ne bëgg nga koo laaj, am na ñoo xam ne taxaw nañ fii pour tontu la ci laaj yooyu. Waaye daal na ñëpp xam ne lii moom kenn ku ci nekk maa ngi lay ñaanal nga tàbbal sa yéene ci biir 2 millions ngi murid yooyu. Képp ku am lu ko ëpp it fa lilaay hamdu.